Teewaay fii UVS, c'était juste pour se regrouper, ñëw au niveau de l'administration pour wax ak ñoom pour une solution quoi, pour ñu jot suñu machine en fait. Ci intervalle 4 à 12 absences, il va falloir nga justifier. Soo justifier wu, tu vas pas recevoir ta machine. Yaa ngi comprendre? Donc am na ñu xamante ne ñoo ngi ci situation boobu noonu, ils ont déjà justifié, mais seen justificatif, c'est pas, nee nañ c'est pas recevable. Nga dem réclamer ci plateforme bi, ils te disent que tu as comptabilisé plus de 12 absences alors que c'est pas le cas. Donc du coup moo tax ñu bëggoon def benn regroupement bu ndaw, ñëw wax ak gars yi fii pour trouver une solution en fait. Voilà, parce que UVS, un étudiant UVS sans son ordinateur, c'est rien, parce que ñu ñoo ne foo nekk foofu la. Voilà, donc loolu moo tax ñu ñëw pour wax ak ñoom, mais c'est pas pour une marche, c'est rien, c'est juste quelque chose bu xamante ne dañoo ñëw fii pour wax ak waa administration. On a eu à parler avec le président Benno, il nous a expliqué clairement chose, affaire bi ni muy demee. Il nous a dit que déjà lii nii, ce sont des nu ñu koy waxee, ay mesures yu xamante ne c'est des mesures nationales, c'est pas, ça concerne pas seulement l'ENO de Guédiawaye, l'ENO de Mermoz ou bien de Keur Massar, lépp dañ ko jël en général. D'après ce qu'il a dit, pour ñu jot suñu machine, faudrait que ñu indi justificatif. Am na ñu xam ne indi nañ justificatif te mënuñoo jot seen machine. Soo demee, comme li ma ko wax léegi, pour me répéter, soo demee ci plateforme bi, ils te disent que tu as comptabilisé plus de 12 absences alors que c'est pas le cas. Faut savoir aussi que xam naa sama gars yi dañ ma témoigner, am na ñu wax ne que ne ñoom, ils ont comptabilisé plus de 9 absences alors qu'ils ont reçu leur machine sans justificatif, parce que ñëw nañ, tàngal nañ gars yi, voilà, mooy loolu, ils ont cédé, voilà. Mais nag faut pointer du doigt que gars yi fii, leur accueil n'est pas chaleureux franchement. Dañuy ñëw, mais ce sont des étudiants comme nous, mën nañu accueillir nice, ñu wax ak ñoom.
Déjà présent ñun lii neexuñu quoi. Déjà présent dañoo am suñu bac ci conditions yi difficile, ñu indi ñu UVS ba pare, xam nga, sacrifier ñu quoi. Dans un premier temps dañoo nekkoon en attente, ñu joxe suñu certification ci plateforme bi, ñu toogaat ba 2 jours, ay une semaine yooyu, ñu xoolaat, ñu envoyé ñu message, ñu fan dañoo éligible, ñu def ñu defal ñu non éligible. Par la suite ñu ñëwaat fii nii di def suñu réclamation, ni ñuy wax di n'importe quoi. Instant yi nag ñun dara taxuñoo jóg quoi, ay étudiants lañ, ay intellectuels lañ. Bon, dañoo ñëw fii uniquement wax ak ñoom si njëkk ak teraanga, parce que fii cours yi demewul noonu. Dañoo waxoon dañuy def ay cours informatique yoo xam ne 4 heures de temps la, 5 cours. Par la suite ñu yokkaat si 3 mois yoo xam te ne cours yoo xam ne c'est du n'importe quoi. Si numéro étudiant moo ñuy jàngal, est-ce que loolu c'est normal? Si numéro étudiant moo ñuy jàngal. Ah, YouTube, dañuy tegal ay YouTube, benn professeur taxaw mbel mbel une heure de temps ñu dem. Lii dafa doy waar. Beneen bi, ñu pare si loolu, ñu ne ñu dinañ jot suñu machine si biir cours yu ñuy def, mais cours yi amul benn sens. Cours yi da nga koy def, du la indil dara, parce que da ngay def cours yi, ñu lay tegal ay YouTube, ay ñànkul lay tegal. Non, dañuy waxante dëgg, gars yi mën nañ ma seede. Ko waxee léegi rek, ñun ay étudiants lañ ba pare, ñun ay avenir de demain lañ. Te UVS bi ñu nekk nii, nee nañ foo nekk foofu la. Te bu mu commencé ren lay am 7 ans, te ñoo nekk septième promotion boo xamante ni lu ñu fi fekk neexuñu daal. Man daal dama leen ñaan, ñoom ñoo xamante ni ñoo yor administration bi, ñoo yor organisation bi, ñu jàppale ñu xam ne ñun ay ndaw lañ, suñu barke lañ yor. Te suñu amul suñu machine, ni ñuy jàngee? Ba pare maa ngi dégg président Benno bi naan ku amul sa machine da ngay ñëw fii jàng, ngay toog si machine yi di jàng. Te ñu jóge, ñu dëkk ay Kër Massar, ay Tëngéej, ñoom na lay ñëwee fii di jàng? Te dañoo waxoon jàng en ligne la, à distance la. Man tey lu ma leen ni tey, ñun dara taxuñoo jóg, dañuy ñëw, xam nga, gën a ñaax lañ, jox ñu suñu machine si njëkk ak teraanga, si ndir Yàlla wala suñu morom étudiant ñoo ñuy jàng, parce que cours bi di nga koy jël projeté ko. Suñ ko projeté, ñoom ñoo ñuy expliqué, parce que ñun ba léegi ñun gisuñu jànguñu jàngu pédagogie. Non, gisuñu, ñun ba léegi gisuñu professeur. Étudiants yi ñuy jël di ñuy recadrer, di ñuy wax lii la ak lee la. Ba pare, xam nga, te ñun loolu moo commencé woon téye suñu xel ba ni comme ñoo xam ne lii du jàng, ñu ne kon baa ñu toog suñu kër ba suñu machine ñëw. Noonu la fa demee. Ba pare am na étudiants yoo xam ne dañ ko bàyyi woon, xam ne lii nii ay cours une heure de temps ngay def, ñu commencé woon foofu pour dem liggéey pour am dara. Noonu rek la fa demee. Moom te def nañ ko, dañu jox suñu machine.
Yëpp def nañ ko. Su fekkee papier justificatif nañ bëgg, indil nañ leen ko. Buñ leen indilee, ñu ne valable. Su fekkee ne dem nañ, dañuy ñëw fii wax leen suñu problème, ñu ne ñu tant absent ngeen am. Man maa ngi nii, trois absent laa am, te ba ma ñëwee lan nañ ma wax? Six absent nga am.
Absent yu ma amul, mënu ma kaa justifier. Loolu mënul nekk. Mënoo am ñàkk am absent yoo xam ne te mënoo kaa justifier. Fan laa koy justifier yoo xam ne aw ma ko? Léegi ma ñëw fii di wax ak ñoom. Sëñ bi, xamal lan la ma wax: génnal. Premièrement dana ma demal, dinañ la envoyer lien. Ba tey maa ngi nii en attente laa ne, éligibilité en attente, te maa ngi toog di dundee yaakaar. Am na ñoo xam ne comme man nañ nekkoon te léegi non éligible, ñoom kenn mënatu leen jox machine. Am ñoo xam ne comptabiliser leen plus de 14 absents, mosuñoo ñëw cours. Président Benno bi moo ko fi wax ci sànq, nee na am na koo xam daa jël machine am ba pare ne moom musul ñëw. Ñun ñi nga xam chaque jour dañ doon xëy di sacrifier wu passe passe, ñoom xamuñu fan nañ koy jëlee, nan nay def ba ñëw. Ñu ñëw suñuy cours yëpp daw ay deux cours, ñëw ñu naan ñu ay 12 absent ngeen am, affaire yooyu. Te am ñoo xam mosuñoo ñëw te am te jël nañ seen machine. Nañ waxante dëgg, ñun bañuñu jël, bañuñu ñu bañ ñoo jox suñu machine, waaye nañ ko teg fu leer. Ñoom dañuy justifier absent yoo xam ne kenn xamul nu mu demee tamit. Ñëw rek naan lay 12 absent nga am, nga bëgg kaa nangu noonu. Man loolu duma ko nangu. Suñu lii, suñu domaine, ku nekk sa filière commencé ko. Nañu waxante dëgg, ay cours transversaux nañ doon def, affaire yooyu noonu. Man moom jàngaguma sama filière.
Sama camarades yi wax nañ lépp, sama ami yi wax nañ lépp. C'est vrai que on devait venir en masse, ñun ñëpp presque, ñu bëri ñëwuñu, peut-être ay ité moo leen téye, affaire yooyu noonu. Mais tey moom bëggoon nañ ñu ñëw fii en masse, ñëpp taxaw fii nii, ñu wax li nekk suñ biir xol au fait, parce que ñun dañoo yaakaar ci UVS pour am li ñu bëgg. C'est vrai que man sama bopp laay wax sax, jëluñu woon initiative pour ñëw UVS, peut-être waaw par kii nii lañu fi orienté ñu ñëw fi. Mais comme que ñëw nañ fi, dañuy def le tout pour am li ñu bëgg. Kon buñ fi ñëwee tey di jéem a waxtaan ak gars yi pour jéem a jot suñuy machine, lu mu dee dee, lu mu dee dee, ñu jox ñu respecté ñu tuuti sax, ne même bu ñu jàppee seeni doom sax, yow sa doom sax da nga ko war a respecté. Mais fii da ngay ñëw, bu ñuy wax ak yow, da ngay ne yow am na nooy comporté woo, da nga leen di gën a mature pour nga génn ci wala mooy loolu. Beneen problème nga fi indi, da ngay ñëw fii nii dugg ci biir, lu ñu lay njëkk a wax: loo fiy def? Ay wax yu ñàkk fayda ngay wax, pare goo ñu ne la jugal nga dem. Ay wax yoo xamante ni neexul ci xol au fait, neexul quoi, da yee leneen ci yow. D'autant plus ñu naan ay cours, ñun cours yi ba UVS commencé ba léegi, ñun ñooy P7, promotion 7. Ba cours yi commencé ba léegi, li am fii nii ren c'est la première fois, musu fi am. Kon mënuñu ko commencé tey jii nii, mu ne mënuñu ko commencé ren jii nii, lépp nekk en justesse, mënul nekk. On se dise la vérité. Yow mënoo ñëw ne cours informatique, ñun ñu rayante, bàyyi suñuy liggéey, bàyyi yeneen yu ñuy def, ñëw fii nii pour def cours informatique, matale cours informatique yi ba mat, nga ne dex taxaw leen, dinañ leen jox seen machine. Ba si digg ba ngeen ne non non, dañoo transfert d'ENO, léegi da ngeen di xel di ñëw ci ENO bi pour def ay cours. Yan cours? Développement, leadership, xawma ak lan. Soo ñëwee, bu nekkee dañ la koy defloo sax, ñu ne waaw, mais duñ ko def, dañuy dugg ci biir salle bi, projeté YouTube, jàppal la Martin Luther King, génn seen yoon, dem seen yoon. Yow doo ko sàttal au fait, naka da nga naan ñii est-ce que jox nañ la respect franchement? Te fii genre kenn du bañ a ñëw jàng si fii pour tëdd nalaw kese, qu'on se dise la vérité. Fii ku jàng si wul rek am na leneen looy def, te ku nekk bëgg naa dem am lu mu dugal ci biir poosam, parce que dinañ toll foo xamante ni waaw, doo tàllal loxo yaay ak papa, da ngay sonn, da ngay bëgg a liggéey pour am leneen. Yaa ngi comprendre? Am ñoo xamante ni dañuy ñëw, duñ sax jàng si sax, duñ xam, xamuñu sax ENO bii nii. Leen fi indi mooy jël seen machine, ñëw dugg ci biir tàngal, ñu ne leen dem leen. Suba si ñu woo leen ne leen kaa leen jël seen machine. Yow mi nga xamante ni lu mu dee dee, bu nekkee ay ñaar ñett absence ngay def, nga ñëw fii nii, ñu ne ñu lay créer yeneen problème, naan la non, ce justificatif bi lii nii, lii nii, lii nii. Mais qu'on se dise la vérité, fii jeunes yi ñun ñoo Sénégal, ñun ñoo ko moom, c'est pour les jeunes. Buñ ko defarul ñun, kenn du ko defar. Te ñun ñooy jeunes yi war a defar Sénégal. Mais imagine toi lii ñu ñuy defal nii, dañuy décourager loo, dañuy décourager loo, parce que ay leader, ay leader ak ay professionnel, ay ñoo xamante ni dañoo waroon a teg si jàng. Yow fi mu ne nii ñooñu nga privé. Yow nga ne UVS, UVS, UVS ba ne université virtuelle. Virtuelle kay bu ñu koy wax, kuy wax di qui parle de virtualisation, on parle des machines. Léegi machine yooyu boo ko jotul, yow la ngay liggéeyee? Ñu naan la da ngay non non, da ngay jugee fi nga dëkk ñëw fii di jàng si. Te ñoom seen slogan lan la? Foo nekk foofu la, n'est-ce pas? Foo nekk foofu la. Léegi yow nga bëgg a nekk, nga bëgg a jugee sa gaale chaque jour di ñëw fii nii di jàng si cours yoo xamante ni, si machine yoo xamante ni c'est des machines fixes. Te am na yenn cours yoo xamante ni balaa nga kaa jàng, foog nga dem tiim ko, toog nii sa gàlle, nekk à l'aise. Da nga mën a jàng fii, xanaa da ngay indaale clé. Boo demee, boo clé bi boo ko defee ba pare, fan nga koy branché waat pour lii li ngay jàng? Amul sens quoi, qu'on se dise la vérité. Dañ leen di jox cër nag, mais ñoom jox ñu cër. Peut-être la décision ne vient pas d'ici, peut-être c'est au niveau national, je ne sais pas. Mais ak nu mu fa mën di demee, muy président, ñoom ñëpp, yéen ñëpp laa ciy waxal, xalaat leen jeunes yi, parce que ñun ay xale lañ, dañoo yaakaar si suñu jàng pour tekki. Mais lii bu ngeen ko defee, da ngeen ñuy sacrifier te du jariñ dara. Maa ngi jégalu nag.